Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi ziar ñëpp. Juste dañuy def vidéo bi pour am benn point bu ndaw bu ñu leeral ci ki nga xamante ni dañ ne mooy 35e personne bi décédé ci coronavirus bi te dëkk Mexe. Non seulement loolu dañ koy démentir, loolu c'est pas vrai, loolu amul. Bu ñu amee keneen ku ñuy lim koo xamante ni dafa décédé, nañu xooli leneen mbaa ñu juste ñu am preuve bu lenn ci coronavirus moo ko rey. Mais Madialé Ndiaye la tudd, il avait 62 ans, dëkk Mexe. Paa bi dafa defoon accident en 2016, aussi diabétique la. Juddee na waa kër gi fajar, dugg ci néegam, Yàlla moom ko. Kon loolu Yàlla moo ñëw ci dogalam. Nit ñi nañu bàyyi li ñuy wax. Mettre ñu waa kër gi en quarantaine. Deuxièmement, maire bi xamu leen, xamuñu maire bi, te maire bi musu leen a gis, musuñu gis maire bi, maire bi yoru leen. Kon maire boobu su ne moom moo leen jël en charge, day fen, loolu c'est pas vrai. Mohamed laa tudd, doom laa ci paa bi. Mais am na loo xam te nit ki mënul ñàkk papam ba pare tourner ngay teg yeneen tuuma ci seen kaw, loolu dafa ñaaw. Sénégalais yi nañ ngir Yàlla nañu seetaat li ñuy def, nañu seetaat li ñuy def, nañ ñaanal Yàlla ki nga xamante ni dëddu na moom, mboolemu jullit yu dëddu yi, ñu ñaan Yàlla, Yàlla xaar leen aljana, moo gën yenn tuuma yi ñuy teg ci seen kaw. Paa bi Yàlla moo ko moom, moo ñu ko joxoon, jëlaat na ko, nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam, mais pas yenn tuuma yi ñuy teg ci kawam. Encore une fois, coronavirus dalu ko te musu ko dal, musul dal njabootam. Yàlla moo ñëw ki dogalam. Diabétique la woon, en même temps dafa accidenté woon, jamono yi yëpp wérul. Ñu ngi ñaan Yàlla nag képp ku jot vidéo bi nga jàllale ko, démentir li nga xamante ni moom la ñu teg ne 35e personne bi décédé la, loolu c'est pas vrai.